Sonko ne kenn du ko santaas di menacé daan ay noo man lijjantiwuma leen, dañuy teey procès bi, dañ koo xeexoon ngir Sénégal, du far la force, dañuy faj nit ñi. Ma commencé dégg wax yër nga si naan ma Sonko yëg na li xew, mais stratégie la, lu mu def xam na ko. Ma ne ñii nag ay doomeraam dëgg la ñoom ñëpp. Ma ne Sonko, El Malick ak ñoom ñëpp laay ma ne si poubelle. Ma ne ñii nag ay doomeraam dëgg la ñoom ñëpp. Ma ne Sonko, El Malick ak ñoom ñëpp laay ma ne si poubelle. Sonko jantal góor la, am na droit yor bangalam bu dëgër, am na droit yor bangalam bu dëgër, am na droit xool ci xale yi mu takk di def lu ko neex, parce que kooku vie privée am la, moom moo ak Yàlla la.
Yee sama gars yi, ñoo ko déggandoo. Maa ngi leen di ñaan nag, képp ku gis vidéo bi nag moo ko partagé ba mu dem ci ki nga xam ne mooy procureur. Te man incha Allahu rabi, su ma paree, képp koo xam ne su ma ko yónnee dina dem ci procureur, dinaa ko yónnee vidéo bi nii, parce que réewande gi nekk ci dëkk bi dafa bari trop. Wallahi lazim, ndaw lii ngeen di gis muy wax, compte TikTok am Mr Laye la ci bind. Touba la dëkk, mu ngi liggéey fii nii ci Dakar, Colobane, tailleur la fay def. Moom moo ko waxal boppam ci gémmiñam ci biir live bi. Sànq nag ci biir live bi mu doon live, da doon live ba saaga ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, nga xam ne moo nekk deuxième personnalité de l'État. Moom la saaga, teg ci nekk institution. Mu pare ci Ousmane Sonko, dem ci ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye, demaat bay tudd Ousmane Sonko, di tudd ay bàngalaak lu ma la mënoon wax. Barki Cheikhul Khadim, taf photo ki nga xam ne mooy ki may bañ a tudd ci ginnaaw di ko défendre. Man nag loolu ñoruma, mais li ma ñor mooy ngir Yàlla war a suuli gars yi, vidéo bi nañ ko partager le maximum ba mu dem ci procureur, comme ni ñu ko defee woon ak gars yi nga xam ne ñoo fi taxawoon di saaga fan yii nii. Lii rek mooy deal bi. Ku fi saaga, bu kenn fay, bu kenn wax dara, nan fexe procureur jot ci, def li nga xam ne mooy liggéeyam. Te benn question nag bëgg naa la ko laaj, parce que dégg naa la nga naan man damaa xeex ci Pastef, li ma def ci Pastef, bi ñu taal fii demoon naa, bi ñu yàq li demoon naa et tout ça. Mais léegi yow, loolu yow ba nga koy def, da nga ko doon def ngir Sénégal wala da nga ko doon defar ngir sa jëmm wala ngir poste bu la jox wala ngir xaalis? Fii loo fi xeex, am na ñu xeex lu ko raw. Loo fi def, nit def na fi lu ko raw. Te nit mënu fee xeexe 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 xeex ba raw ñi nga xamante ne nii ñoo tëdd ci biir suuf. Ñooñu rek ñoo fa am mérite, kenn amu fa mérite. Ñi xeex ba ñàkk seen bakkan rek ñoo fa am mérite. Loo fi def rek, nit def na fi lu ko raw te génnul di ko wax, wala muy génn di ko kaas, wala muy génn di wax ngir li mu am. Bu dee nag li nga doon def defoo ko ngir Sénégal, génnal di continuer wax. Bu doon Yàlla suñu Borom ak Sénégal a tax, da nga noppi comme ni say moroom. Bu leen fontoo doomu aadama yi. Loo fi def, nit def na lu ko raw. Waaye Yàlla sunu Borom seede na, yow foo gisatee kuy saaga Ousmane Sonko, yow da ngay daw. Billaay wallahi taalaay, seen réew Ousmane Sonko du sa moroomu yaay, du sa moroomu baay, nga taxaw di ko saaga publiquement. Plus de ay 900 xam nga 800 personnes di la seetaan, nga koy saaga. Barke Cheikhul Khadim, doodoo saaga Ousmane Sonko, parce que vidéo yi procureur dina di jot, te bu ci jotee li ko war dina ko def. Bu kenn saaga kenn, bu kenn wax lu kenn lu ñaaw, talun loolu. Élection lan tal, mu ñëw, ñu dem sànni suñuy carte, jël réew mi. Mais képp ku fi saaga, dinañ fexe ba procureur jot ci. Jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey nag ñooy fii ci màggalu Mbàkke Bari. Waaw, am na ci bërëb boo xamante si nii bërëbu ñaanukaay la. Ñaan nañ fi ñaan yu ama am solo. Waaw, man moom ñaan naa fi ñaan yu am solo te ñaanal naa fi sa waay. Yow am na ñaan yoo ñaan yow.
Man ñaan gi ma ñaan méttiwut.
Waaw.
Paralysé.
Paralysé.
Waaw.
Kan nga ko ñaanal?
Ki fi ne rek.
Kan fan?
Woorkat bi ki daa xawar ci réew mi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kooku man mii de ñaanal naa ko. Man dee laa ñaanoon sax.
Dee.
Waaw.
Dee ëpp na te moo paralysé.
Yii saa damaa soxor ci moom de. Man dee laa ñaanoon sax ba yàgg laa méngoog yow daan ne léegi d'accord naa nan jël sa ñaan.
Waaw, paralysé.
Ndax yow paralysé nga ñaan.
Moo baax.
Kii ñaan AVC.
AVC.
Waaw, man.
Waaw.
Sax bu yow boobaa buñ ca yeggee photo bi mu AVC.
Waaw.
Nan ko def ci kay xale yi jàngi.
Waaw.
Bind ci le grand théâtre traître du Sénégal. Bu ko defee xale yi xam ne ku wor fii ngay mujj.
Waaw.
Ñu def ko ci kay yi ñuy jàngi, bu ko defee danañ moytu wor.
Fii nag néeg la boo xamante si nii lu fi waaye ñaan ñu may la ko.
Waaw.
Te ñun liñ fiy ñaan boo ko defee mooy aar nga Sénégal.
Ñaan naa ko fi yonente bi.
Waaw.
Ñaan ko fi Sëñ Tuubaa. Ñaan ko fi mag ñu baax ñëpp ci àddina. Warkat bi daa xawar ci Sénégal, Yàlla na paralysé.
Waaw, te man Te man temps yi damaa gi moom war dañ koy waxtaane rek.
Sénégal rek.
Dugg ci avion bu wadd sax baax na.
Moom la nga waxoon rek, nu mu demee baax na.
Nu mu demee baax na. Waaw, noonu gën.
Nu moo xam mu réer.
Moo xam mu réer.
Moo xam malaakal mawti ñëw jël ko.
Ak ci jaww ji.
Moo xam mu dem ba ci avion yi.
Malaaka mawti bu ñëwee jël ko rek day yomb, na ko def ni muy def.
Déet, na dem rek.
Paralysé ko mu tëdd Benn weer.
Moom lu mën a xew njaay na dem. Man daal na dem rek, nu mu demee baax na.
Ah.
Waaw, man nu mu demee baax na, mu paralysé ak mu feebar ak Mu xëy man daal na naay.
mu xëy xëy dem rek.
Na mel ni Aatu rek.
Waaw, na de ñu naan Aatu réer na.
Li nga bëgg daal yeewu ñaan dégg nga xew-xew bi.
Dégg nga xew-xew bi.
Loolu damay bëggal.
Maa leen ban xew-xew.
Ñaan ma ah.
Ñu annoncé ma ko.
Du xew-xew ab jàng.
Ah.
Nga dégg Walfadjri naan ting ding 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 ding.
Bu ko defee drapeau yi, école yi ngay romb, école boo romb rek fekk ñu wàcce drapeau ba mu xaajale, ba mu xaajale. Drapeau bi fa mu xaajale rek ñu bàyyi. Drapeau bi fa mu xaajale.
Non, dama ne loolu moom damaa jafe ne bànneex googu pour Yàlla defal ma ko dana jafe. Ah, loolu ni may bëggee day ëpp njaay nag.
Walfadjri gi namm naa ko moom.
Waaw.
Ding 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 di jooju.
Waaw.
Lu fi mës a am am na fi.
Waaw.
Mag ñi wootante ci suuf.
Mu naan li xew-xew bi, dégg nga xew-xew bi.
Xew-xew bi.
Ah.
Ban heure lañ koy denc?
Ah, demee na ndaw.
Demee na ndaw. Booy bind naan demee na ndaw. Nu mu koy tay
Bu ko defee nga dégg analyse kat politique yi naan c'est la première ci histoire Sénégal, c'est une première.
Waaw.
Looy doon première.
Léegi am na nun ko doon waxee. Am na bu koo xam ne Yàlla bu soxlaa.
Waaw.
Waaw.
Am na nun koy Déedéet, am na neneen, am na way woo xam ne ku faatu lañ koy tegal.
soxla ñàkk. Waaw.
Waaye moo naan demee na ndaw.
Laaw dana xëy bés dikkale ñoo. Ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne.
Ah.
Ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne.
Ah.
Bu jëf ji baaxee bul ndamoo. Su ñaawee
bul jikko.
Bul wax bu jëf ji ñaaw.
Man gis naa ay yooni yoon nit ku dëddoo.
Am na koo
Ne gis ngeen ay yooni yoon umpu leen. Ñu yeew loxo yi, yeew tànk yi.
Ay boobu yeew, ay bu ma ko yeewee. Ay Yàlla bu ma la yeewee, ay bu ma
Patriote yi maye ak soirée wala tànn biir.
Wally Seck laay woo.
Patriote yi soirée ka
Wally Seck.
Billahi.
Wally Seck.
Waaw.
Wally Seck. Su ñaan gi bu nangoo.
Waaw.
Na nga waaj burwaar bu Mbàkke.
Waaw.
Di nga fa tëgg soirée bu jàmp.
Man defee Grand Théâtre laa koy maye.
Ah.
Waaw, Grand Théâtre.
Yow ma yaakaar ne Daaru ngay dem.
Non, Grand Théâtre laay maye. Grand Théâtre laay maye. Iblis kay xam naa bis boobu moom day ñëw incha Allah. Waaw, wàcceewu ma kaamil, jàngu may fidaaw, xulwowu ma, xarewu ma àjjana.
Yaa ngi jege si de.
Te ku ko def Yàlla moom la raw.
Waaw.
Ku ko ñaanali xulwa.
Waaw.
Baa nga wàcceel ko kaamil.
Man de wax dëgg Yàlla bëgguma réussir, bëgguma mu réussir, bëgguma mu am jàmm. Yàlla na torox, Yàlla na dem ba bu mu am yére bu mu sol.
Amiin waay.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla na dem ba bu mu am yére bu mu sol.
Jabar yi fay.
Waaw, jabar yëpp fay.
Da nga koy ñaanal mu dem ba mel ni mboq rek, mel ni mbubb.
Yëpp fay.
Waaw.
Jabar ji mu gën a bëgg.
Dema dema dem bañ koy yëkkati ak dema dem ba naan ndeysaan.
Mboq rek nga xam ne bu summi ko rek rafet.
Ñu jël aw musuwaar di ko fompal yuudi. Di ko fompal yuudi.
Jabar ji mu gën a bëgg Yàlla na tas.
Ñun ko war lan wax de, ko war rek ci réew mi yaa ko war.
Ñun waxuñoo kenn de.
Ñun ki war dong la ñuy wax.
Ñun sunu ñaan lañ ñëw ñaan.
Ñaanal ko ki war.
Yàlla nag moom mooy xool. Ku nekk nag lu la neex moom mën nga koo ñaan.
Xam nañ li xew, mi ngi ñaan pour sawaay dee.
Waaw.
Sawaay na dina fi gudd fan lool.
Dana fi yàgg de.
Jabar ji nga gën a bëgg Yàlla na tas.
Waaw, ñun fii ñun nekk nii moom Sonko ngi fi nekk di dund bànneex moom.
Yàlla nga réeroog sa jabar yi ba ngeen dem ci yoon na ko wàcc. Damay jël.
Yow mi war la yow la.
Yàlla nga xëy xëy rek ki nga bëgg gën a bëgg ne la may ma baat.
Yow mi nu war, yow mi nu war.
Waaw.
Yow la ñuy wax ak.
Waaw, Yàlla na nga xëy rek ñu ñaan la baat.
Ba pare yóbbu la ci yoon.
Waaw. Man moom wax dëgg Yàlla moom
Sama doom ji dama ne ko war baax na, ma ne war baaxut, war nit ku baax du ko def daal di ba pare daal ne Sonko rek la ñuy topp. Te dama ne ko ndax war kat baax na rek, ma Sonko rek la ñuy topp, ma ah waaye ku war foofu ko moom.
Woo yaay, am na koo xam ne tey bu tëddee xolam du féex.
Mukk.
Saa waay damaa defoon daa jabet xanaa.
Kan?
Te xanaa daa jabetan ndaw yii ni mu mel.
Jabet am na ñoo xam ne du leen dal yow.
Ah.
Mukk.
Am ñoo xam ne feebar yi sax da leen di daw.
Da leen di daw.
Waaw, ndax danoo ànd ak Iblis.
Ah, tiens, très bien.
Fii da xanaa kenn du ko daw 30 000.
Danoo ànd ak Iblis.
Ok.
Waaw. Kon Oustaz, kon ñaan gi daal moom foofu lañ ko yemal.
Waaw. Ñaan gi daal fas nañ ko fii ci
Seydina Sonko la ñu xaar nii mu egsi.
Le président Ousmane Sonko la ñu xaar.
Yeewu mbooloo mi.
Te ñun ñi nga gis nii li ñu gis Sonko bari na de, mais dañoo bëgg ko gis nii rek, teg bët rek, tege ci oto bi rek dem Dakar.
Barkeelu.
Ci kàttanu Yàlla, loolu dong noo fi bàyyi fi mu ne nii. Déedéet, Sonko lañ bëgg a gis rek, buñ ko gisee suñ lépp mën nañu dem. Waaw, incha Allah.